Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mboole mi rëcc-rëcc yañ ci yëg ak yañ ci yëgul, ya ca nëbbu ak ya ca feeñ, ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf, ya ca rëy ak ya ca ndaw yépp rek, ñi nga ànd di ko jéggalu moom suñu Boroom tabaraka wa taala, mi nga xam ni dafa bokk ci ak mbaaxam ak yërmandeem ak mbëggeelam ci ñun, mooy woo ab wooteem ci ñun ngir ñu fëx jëm ci moom, jéggalu suñu rëcc-rëcc. Woote boobu day gën di bees saa su nekk rek. Moo taxoon waxoon ni rek ni, dégg nga, yad'uukum li yaxfira lakum min dunubikum. Moom yad'uukum rek, waaw, woote la boo xam ma ngay bees saa su ne rek, saa su ne rek. Dégg nga, moom chaque tierce, chaque seconde, chaque instant, borom bi mi ngi lay woo ngir, dégg nga, nga fëx daw jëm si ci moom, jéggalu ko, ndax mu jéggal la li nga xamante mooy say rëcc-rëcc. Rëcc-rëcc nag, bu ñu ko waxee, mooy lañ ci jublu mooy ay bàkkaar. Mi ngi noonu. Mel nit ki dene wàllu tax borom bi di ñu woo ngir jéggal ñu suñu rëcc? Mu ne ah, wallahu yuridu an yatuuba alaykum. Yàlla daal li mu bëgg, gis nga, yuridu, li mu bëgg daal, di ko bëgg saa su ne, nekkul sax bëggoon na, waaye li muy bëgg saa su ne, nga xamante ne mbëggeelam ci loolu, dégg nga, day gën di yees saa su ne, moo di nekk an yatuuba alaykum, mu setal leen ba ngeen set wecc ak ay rëcc-rëcc. Waaw, waaye nag am na ñeneen ñoo xamante ne ñoom dañoo opposé wu. Ñoom li ñu bëgg mooy, dégg nga, wa yuridu alladina yattabi'una shahawat, gaa yi nga xamante ne ñoom li leen yitteel lépp mooy seen biir, biir ak sexe, biir ak sexe moo leen yitteel. Te ñaar yooyu ay mbir la yoo xamante ne seen responsabilité, suñu borom, dégg nga, daf ko teg ci suñu loxo pour aar ko. Loolu tax mu tegal ñu biir bi ci suñ kanam, suñu sexe itam nekk ci suñu kanam, mu jël ñaari loxo ñu ko teg ci diggante bi. Affaire bi, dégg nga, biir bi na ci sa diggante nga séq ko, ba sexe bi na ci diggante bi, dégg nga, defal la ñaari tànk itam ñu séq ko ngir nga mën koo, dégg nga, protéger ba doo ci def loo xamante ne lii, dégg nga, lu wuuteeg lu Yàlla bëgg la. Mi ngi noonu. Moo tax toujours mu defal la ko sa kanam nga koy gis di ko bàyyi xel. Bu ko neexal nit ki mu defal ko sexe mu nekk ci digg boppam, bu ko neexoon mu def ko mu ne ci digg ginnaaw, bu ko neexoon mu def biir bi, dégg nga, mu ne ci mbagg mi, waaye ànd ak loolu door def la, mais dala ko defal ci sa kanam ngir nga mën koo contrôler. Mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Ndax ñi toppul Yàlla ñëpp xam te ay bànneex lañuy topp, ñoom ñaar yi kese mooy seen objectif: nu ñu feesale seen biir, lu neex lu ñu def ci seen biir, ak lu ñu suurale seen sexe. Feesal seen biir, suural seen sexe, xalaas, jeex na. Ña loolu mooy seenu dund. Ñooñu nag ñoo tax opposé wu, bëgg ci yow lan? Bëgg ci yow an tamilu maylan aziman, ngeen jeng jeng goo xam du jeng rek bu ndaw, waaye borom bi ni la ñooñu li ñu la bëggal mooy nga jeng jeng goo xamante ne gi dérapage boo xamante dootoo dellu si ci yoon bi, maylan aziman. Kon nag borom boobu loolu yépp ci ak mbaaxam la bokk ba mu leeralal ñu ko. Kon nag Yàlla nañ ci jàppale, mi ngi noonu. Waaye tam ñu ngi koy ñaan moom suñu borom mu defal ñu Alquranul Karim, di téeram bu tedd bi nga xam ne ko ci jàpp tedd, mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la jàpp suñu loxo di ñu wammat, di ñu wanale fépp fa xamante ne fii fu ñu nar a teg suñu tànk la, ndax ko Alquranul Karim nekk sa git, kooku doo ma sa réer mukk. Waaye itam mu julli te salmalal ñu suñu soppe bu Muhammad salawaatu rabbi wa salaam alayhi, yonent boobu nga xam ne daa bokk ci ay teraanga yu ko Yàlla defal, mooy yow ci sa bopp boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla defal la beneen teraanga, yow julli ci yow 10 yoon. Mi ngi noonu. Kon nag yonent boobu gàcce ngalaamaa moom, Yàlla julli te sëlmalal ñu ci moom, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu ñu ngi ñaanal mbokk yépp rek, tabaarkalla, fu ñu mënti nekk, Yàlla aar leen, yiir leen, sàmm leen, defal leen jàmm ak sutura, defal leen itam, dégg nga, ak kiiraay ak muslaay, musal leen ci lépp lu yàq mbaa ku yàq mbaa fu yàq, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xamante ne mooy seen jotaay Alquranu Karim. Mu mel ni suñu borom nag ci ak mbaaxam dimbali woon nañu ban jotoon caa am luy tolloo 17 jotaay, ba tey war a nekk suñu fukkeelu jotaay ak juróom-ñett, mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu gisoon nañu nag, dégg nga, lu aju ci yàq yi nga xamante ne dina am ci maaliki yawmi diin, ci kaaf gi. Des fois na nga ko moytoo sukkoon, moytoo jàng malik, waaye maliki ki il faut ñu gis tuñ bi suuf def nii maliki yawmi diin. Aussi waxoon nañu daal bi du am son, du def di di, déedéet, waaye yawmi diin lay def. Kon heure boo ko jàng nga dégg ni am na son rek, su boobaa dina nga gaaw rectifier sa bopp, mi ngi noonu. Kon loolu gisoon nañ ko. Kon incha Allah ci jotaay tey bi nag nga xamante ne mooy suñu, dégg nga, mujjantalu jotaay ci xaaj bu njëkk bi ci saar wi, ñu ñëw nag jaaraat ko feneen. Comme ci jotaay bale weesu waxoon nañ ne nag gis nga ay engagement yu bari yu ñu jël, ñu fàttali. Jël nga engagement ni cant moom Yàlla dong ko moom. Jël nga engagement ni cant googu, dégg nga, maanaam jël nga engagement ni Yàlla mooy Yàlla, di nga ko wéetal ci ay jëfam moom bi nga ne lillah. Jël nga engagement itam ni di nga wéetal Yàlla ci say jëf yow bi nga ne rabb.
Jël nga engagement itam ni di nga fonkal Yàlla lépp loo xamante ne li alalam la ci mbindeefam bi nga ne al alamin, rabbil alamin. Waaye itam nag, dégg nga, jël nga engagement ci ni fii ci àdduna moom di nga liggéey, ndax ëllëg bisu fay ba amoo fa kàddu, amoo fa dara. Waaye la nga fa yaakaar rek mooy yërmande suñu borom mi nga xamante ne moom la doxale ci diggante, dégg nga, rabbil alamin ak malik yawmi din, mu doxale fa loolu pour wan la ni moom malik boobu moom kooku moom ku bari yërmande la. Gis nga, kon loolu lépp lu wees woon la. Waaye gisoon nañ ni ndekete boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla dinaan malaaka yi: ah, xool leen sama jaam bëlekat sant na ma. Boo ne arrahmani rahim, Yàlla ne: ah, sama jaam bëlekat tàgg na ma. Waaye ñu ñëw nag tey xool tamit nag, boo nee maliki yawmi diin, lan la Yàlla di wax? Kon boo nee maliki yawmi diin, suñu borom dinaan: ah, majjadani abdi. Déggal, danaan malaaka yi: ndeysaan, sama jaam bee de teral na ma, teddal na ma man. Waaw, teddal na ma. Waaw, gis nga, kon ñu waxoon ne booy jàng suratul Fatiha, dafa bokk ci technique yi nga koy jànge, mooy nga cee taxaw aaya par aaya, waaye itam nag nga def benn benn taxaw bu ndaw. Alhamdulillahi rabbil alamin, nga mel ni ku noppi tuuti, mel ni da ngay bàyyi xel li Yàlla di wax ci malaaka yi, ni ah, sama jaam bi kat sant na ma. Nga ne arrahmani rahim, nga noppi tuuti, mu mel ni nga bàyyi xel Yàlla la muy wax ci malaaka yi, ni ah, sama jaam bi kat tagg na ma. Nga ne maliki yawmi ddin, nga déglu tuuti, mu mel ni Yàlla nga may nga bàyyi xel Yàlla la muy wax ci foofu, moo di ne ah, sama jaam bi kat teral na ma kat. Waaw, sama jaam bi kat nee na tedd nga yépp kat maa ko moom kat, delloo na ma tedd nga yépp rek, tabaarkalla. Gis nga, kon yooyu, dégg nga, yooyu yépp boo koy sentir ci suratul Fatiha ngay julli, kooku daf lay gën a dimbali ci nga gën a mën a concentré wu ci sa julli. Waaye itam dina tax itam nga gën a bëgg alquranul karim, dina tax itam, dégg nga, boo génnee, dégg nga, nga nekk suratul Fatiha boo xamante ne bii buy dox ci kaw suuf la. Kon incha allahu taala loolu moo nekkoon li ñu doon indi tey ci tënk rek. Bu incha allah jotaay bee di ñëw nag, ci kàttan suñu borom, ñu daal di tàmbale nag ñaareelu xaaj bi, muy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jaar ak moom itam fi nga xamante ne fa lañ jaar aay yi nga xamante ne moo ko jiitu woon. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim, ila liqain axara insha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.